Sàggan yaa Awa, ku farlu koy mujjee.
Maa la wax lii.
Maa ngi koy may sama gel yi ma daan doxaan bi ma amulee liggéey. Maa ngi leen koy may nu sàggan.
Waaw, ñu sàggan rek.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, maa ngi leen Ndoye Bane, heure bu ñu xëyee dinañ ma woo: "Allo Aba, waa li nga doon wax temps 2016, est-ce que dëgg la ci yow?"
Wallaay dëgg la.
Ma ne yéen réew ngeen de, te ngeen maa bàyyi.
Dépassé naa leen.
Waaw, yéen lu ngeen def ni?
Romb naa leen.
Ah waa, ngeen sàggan ba ma dem.
Dëgg naa dëgg.
2014 laa leen doxal, ñu ne ma duma sa morom. 2015 ñu ne ma amoo jom. 2016 ñu ne ma da ngay xaar, da ngaa ëppal. Ba 2020 ñu may woo: "Allo Aba, li nga doon wax, est-ce que dëgg la ci yow?" Mais yéen dem leen, réglé leen.
Non, xaritoo la ñoom rek.
Toog leen.
Dem leen ngeen toog. Waaw, demal nga toog.
Demal nga toog.
Demal nga toog.
Loolu frein rek.
Wallaay dëgg.
Demal nga lan?
Non, alalu ku sàggan moom, ku farlu rek a koy mujjee.
Wolof Njaay nee na alalu ku sàggan.
Ku farloo koy jël.
Ku farloo koy jël.
Xaritoo
Jël bu rafet sax.
Léegi nag jéey mooy indi
Léegi fi réew mi toll.
Man li mu waaw, demal demal.
Kay mooy indi nga am gel boo nopp wala ngeen di génn, nga sàggan ba keneen takk ko, ngay jéem a indi sa digganteeg moom, sama xarit la ak yooyu. Loolu alalu ku sàggan la. Yenn saa yi diggante ay xarit, ay xeeti sàggan mën naa indi mu nekk sa xarit. Xeeti
Mais des fois nga sàggane sa sëy.
Non, Aba, est-ce que xam nga ne Am na dégg.
Dëgg la.
Waay moom comprendre na waay.
Bañ fase la.
Ah.
Nga sàggane sëy bañ fase la.
Nga toppaat ci di daw.
Nga toppaat ci di daw.
Mu nekk ci buum.
Waaw.
Nga bëgg mu nekk sa xarit.
Waaw.
Dëgg la.
Ngay sàggane di am sa jëkkër mu lay toppatoo. Nga koy fooye.
Waaw, mooy yor dara xamoo njëriñam. ba nga perte ko, topp ci ginnaaw di daw.
Xamoo njëriñam. ba fase la Nga mujj dal ci loo xam ne musiba la.
Dëgg la.
Nga naan su ma yëgoon.
Dëgg la.
Aïcha, Aïcha, je pense que Aba, ah, sa invité tey moom moo li mu fi def am na solo.
Yëngal na ko.
Te lii bu génnee dina tas jamono.
Yëngal na ko.
Man li may conseillé les jeunes artistes yi.
Single bu bees la. Waykat yi.
Nan roy ci bu waay ci moom. Man tey laa ko mos a gis ah.
Dëgg la.
Mais ku ma ku yaru la, ku tey te li muy way ay thème la.
Yaru na, tey na, dal
Na waykat yi ndaw yi bàyyi ñeeñ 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 ji tey way ay thème.
Mën a way sax nag. Daa mbapat nag.
Thème dafa am solo.
Waaw, waaye de bu yeetewul moom.
Musicalement ñi koy tëggal dañu taxaw.
Jàngalewul.
Et puis moom li muy wax thème la.
Ay nax la de.
Te dëkk bi ci ay way ak ay émission thématique moo ko mën a changer. Waaye di way yu kenn xamul, ay wax yu kenn xamul.
Prince Art la nekk nag.
Vraiment maa ngi lay féliciter.
Daa mbapat
C'est que Prince Art la nekk nag.
Tey laa la mos a gis, bëggoon naa la ko wax bu yàgg.
Ibou Ndour, Ngoné Ndour.
Xam nga man moom ku ma apprécier rek mooy
Ba pare daa mbapat sax.
Kuy papam?
Yaa nga ci yoon wa.
Ndiouga Dieng, Alaaji
Kii Alaaji mooy baayam.
Yàlla na nga dem Bercy, dem ay yooyu ñu gars yi di dem.
Moom ba muy woy lu ndaw la. Daa mbapat, daa mbapat.
Macha Allah.
C'est bon.
Ayca.
Lu yàgg ci diw niin.
Dëgg naa dëgg.
Waaw.
Waaw kay.
C'est que ndoo fële lay toog di sànni.
Butéel ba def rek la saañ
Waaw la saañ bay xeeñ.
Dëgg la.
Wallaay dëgg la.
Sa yar gi bu la ci kenn dara jëlee.
Yóbbu fenn.
Macha Allah.
Voilà.
Aïcha, chers téléspectateurs, donc on est arrivé au terme de cette émission ah.
Taalibe Baye Niass la. Ah, ma ne taalibe Baye Niass la.
Macha Allah, macha Allah. Aïcha, donc tey nag gis ngeen li lañ leen fi indiloon ci biir émission Kakatar. Nee naa leen day changer, ñun fu ñu neex la ñuy génn. Alors avant que Aba ma lay jox nga tàggoog sa, ah, dañu kon pareegoo kon yow.
Non, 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 après bu ñu tàggoo ba pare mooy Mooy tëj ak live.
Dañuy tëj.
Ñu tàggoo ba pare.
Eh, dama fàtte woon.
Yaa chaque jour ma ne la émission bi yaay ubbi.
Xam nga man foog nga Foog nga may
Chaque jour ma ne la émission bi yaay ubbi, mais bul fàtte ni maay tëj. Chaque jour dama la koy wax di la ko waxaat. Yow ubbil, yow bu ñu ubbee antenne bi rek yow ubbil, mais après bu émission bi jeex maay tëj. Loolu chaque jour ma fàttali la ko, mais xam naa wax waxaat du bari wax, leeral wax la.
Yow ubbi rek may tëj.
Waaw, yow ubbi rek, man yow
Waaw, baax na, waaw, baax na.
Yow dinaa tëj. Léegi nga ni dañuy def Dernier tour de table.
Pape Samba du dégg nga lii. Xam nga yaa yaa may calmer ci suuf nii.
Yow ubbi rek may tëj.
Calme rek.
Nga calmer ma.
Calme rek.
Di nga ko gérer. Jeex na, kii dama tay ci moom. Aïcha, donc Ndoye.
Alalu sàggan gi laajoo ci sa copain de. Soo sàgganee da ba takkul nag di nga kii de.
Mu ne lan?
Soo sàgganee ba Modou Gueye mi takku la, du baax ci yow nag ah Modou.
Man de sama life dal na ñu bari si man.
Waaw.
Sama diggante ak ñoom. Dal nañu jigéen ñu bari.
Ñu sàggan ba nga.
Waaw.
Ñu koy réccu ni.
Mbaa du ko dal.
Bari na ci de. Non, sérieux.
Sa pes bi nga jël gën ko yéegal nii mu nekk montagne noonu.
Mbaa du ko dal.
Góor bu nekk xam nga ndax baax nga wala xamoon xam nga ndax baaxoo.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu xoolante. Kenn ku nekk sa trajet. Xam nga ndax tu dois quelque chose à quelqu'un wala ñoom ñoo la yoreel.
Elle te doit quelque chose.
Ah mais xoolal rek.
Man lay waxal nii.
Mais bien sûr.
Moi je donne tout.
Yaawa.
Kon là tu parles de moi là.
Mais
Yaaw duñ tëj émission balaa tey yeneen wax di génn.
Bàyyi ma tontu la yaawa.
Bien sûr.
Bàyyi ma tontu la, dafa gaaw a fase.
Te bu coow li bare damay génne yeneen.
Yaawa.
Génn génn.
Yaawa, doo bàyyi ma fase ma tontu la.
Tontul.
Dafa gaaw a fase moom. Te critères yi muy fase nit yu si bari mi ngi si yow, kon xam naa ne sëy bi du yàgg, amul problème. Moo du maa la ko digal yu bari mi ngi ci.
Ndoo nag bii paa nag su ma duggee moom du ma génnaat moom.
Non, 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 man je sais que kii bu la fekkee da ngay dem.
Ma fi pas Pas fii.
Dama koy sëy ba dee.
Pas fii.
Fii du fii.
Pas fii de.
Non, man waxuma waxi kii de.
Waaw, pas fii. Kii bu dee Kii bu dee man mi nga xam ni dama bëgg
Waxuma kii de. Waxuma kii de.
Kon Modou Gueye sa xarit
ñëw di añ mu añ see mu may debaat.
Kii dama koo teg de côté.
Waaw, mais sa xarit la.
Ndax man kii xam naa ci biir kër man ak moom dañuy raak ba guddi.
Waaw, kon xarit nga xarit nga ko jàppee.
Ne dem Sama xarit la.
Yow jee.
Modou Gueye xarit nga ko jàppee.
Yow jee, yow boo demee sëy man dinaa fa ñëw di yow ñëw di añ seeg yooyu.
Jamais de la vie.
Du ma añ si.
Yow.
Kon yow man kon yow fii mën nga fee yàgg.
Ah, nee na ñii ñun ñii sax boole na ci de, nee na ñii.
Jamais.
Kon ñun ñii.
Du ma ñëw.
Yooyu kakkataan nii.
Yéen kay toog leen fii rek.
Ngay bàyyi kon yow boo see.
Non, waxuma damay bàyyi, mais émission bi sax dañ koy xoolaat, mën na ma jël yeneen, mais fii nii.
Jigéen nañ tàggatoo.
Ah mais Modou Gueye nee na jàppee wala xarit.
Dama ne man xarit laa ko jàppe, xanaa li ma xalaat man moo am
Waaw, mais yow mën nga ma jàppe xarit, mais man jàppe wu ma la xarit.
Aby Ndour moo ko way.
Bis bu occasion présenté woo, dama koy exploité.
Ah.
Aby Ndour a ko way.
Confusion.
Modou.
Confusion.
Oui yow.
Ndoye, débat bi jeex na de.
Waaw.
Waaw.
Ayca ayca, kon nañ
tàggoo daal di tëj te nga ba Modou ak pesam.
Waaw, léegi ñuy tàggoo rek. Di sant, di gërëm.
Dernier mot bi lan la ci xaritoo góor ak jigéen?
Waaw, xaritoo Xaritoo góor ak jigéen daal, man du ma ci ànd, musuma ci ànd te du ma ci mus a ànd.
daal tàgguwaale.
Xaritoo ci boppam moo ak góor ak jigéen moo amul. Na ma ko ubbee woon laa koy tëjee, golo ci taatu garab la yéeg waaje yéeg wala yéeg ba wàcc kese. Man xarit ci jigéen, ah ma ne sama ñaari yaayee, yaa asu sekk ak mère Ndoy ñi sama yaay, ñooy samay xarit. Ci xarit su fekkee góor la, sama frère Mout Baan mooy sama xarit ak Tengala Mbay ma ci Italie, jeex na.
Point barre.
Voilà, point barre. Mais su fekkee jigéen la moom, mère Ndoy ma ci Pire ak yaa asu sekk mi ci Derklé ñooy samay xarit ak sama jabar.
Macha Allah.
Jeex na.
Ay ci Alima.
Waaw kay, xaritoo góor ak jigéen am na amul, lu ci am solo daal mooy ku ci nekk rek na nga xam yaay kan te xam fi nga war a yem ak sa morom. Loolu rek am solo. Nit boo xamee yaay kan, xam fi nga war a yem ak sa nawle, sa morom.
Faut pas mélanger les serviettes et les torchons.
Waaw kay, waaw kay, Faut pas que ñuy mélanger wu, ñu mënta mélanger wu, mënuñoo mélanger wu. Alors may am mbégte ak contentement ci tey aussi ñu toogaat ci plateau bu yanj bi, Yàlla may ñu fekkee ak tan ba ñu toog fi te Yàlla nañu ko may ñu di ko fekkee ci yeneen i plateau ci kattanu Yàlla suñu borom. May bégee nag ki ma sañsel. Waaw kay nag muy Ndeye Fatou Latifa Shop.
Tey moom
Ah Yii tey kenn du ma yóbbu ci internet.
Très joli. Déedéet.
Tey amul kenn ku may dugal sinap wala mu di ma yóbbu.
Dara rafetu ci loolu, dara rafetu ci. Dara rafetu ci.
Ndeye Fatou Latifa Shop.
Eggali rek.
Waaw.
En couture, ah moom mu nekk fële ca école Dior, école Dior Parcelle.
Yaa nga jongama ba yàqu.
Numéro am di 880 882 52 52. Mooy ki ma sañsel comme d'habitude rek. Thiané mooy ki may maquillé, nekk Parcelle unité 21. Numéro am di 786 03 31. Ma leen di jaajëfal ci jàpp bi ñuy jàpp ci combat bi, di nuyu ñëpp, di jaajëfal ñëpp, Momo ak Pendo, ñun ñu bokk plateau bi yëpp, maa ngi leen di kontaane bu baax a baax.
Jërëjëf Alima. Ndo.
Lépp jongo maa koy def.
Jaajëf.
Ëpp na Ndo.
Maa ngi tàggu ñëpp, ah ñeen ñi doon seetaan, tubarkalla, bu wax bi jubee nag, ah dañ doon jéem rek, tubarkalla.
Di tëj rek ci xaritoo góor ak jigéen.
Xaritoo góor ak jigéen, waaw, am na fu mu amee, am na fu mu amul. Donc li ne ci biir la kenn mënut a xam.
Dëgg la.
Ku ci nopp sa morom nag, njëkk ko wax balaa ngay gaañu. Waaw kay, léegi man maa ngi wax ñëpp, ah ñi doon seetaan, maa ngi gërëm Marème Soda bi ma àndal, waaye maa ngi gërëm Soxna Ndour, ah établissement Bokk Jom. Moo jaar ci borode bi, mais Babacar Sarr moo ko dagg, waaye kanam gi Michi Diouf moo fi jaar, tubarkalla. Maa ngi gërëm nag ñëpp ñi doon seetaan ñëpp, tubarkalla. Lu ma ci wax mu dëng rek, ngeen baalal ma ko, du dëgg.
Jeex na.
Maa ngi gërëm Marème Soda Ndiaye mi ma àndal, di leen gërëm yéen ñi toog foofu yëpp ak Rama Makki suñu gan gi tey.
Jërëjëf.
Merci beaucoup.
Jërëjëf Pendo, di la jox rendez-vous incha Allah ci beneen Kakatar. Alors Rama Maki, yow it aussi ñu ngi lay remercier ci disponibilité bi tey nga ñëw bokk ak ñun plateau bi. Lan ngay tàggoo?
Bon, juste rek di leen wax ni vraiment kontaan naa, wax dëgg Yàlla, di ñëw ci plateau bi, parce que wax dëgg Yàlla yéen moom dañ leen di suivre, wax dëgg Yàlla, te suñu ay fierté ngeen, surtout yow yaa Awa, wax dëgg Yàlla ak yonent bi, en tant que femme vraiment idole nga ci ñun, parce que nag ñun fii lañ dëkk, waaw, ci réew mi lañ dëkk, fii lañ juddoo, fii lañ yaroo, fii lañ màggee. Donc fierté nga ci ñun, macha Allah, yal na Yàlla gën a yokk sa taxawaay. Di remercier aussi Ndoye Bane, moom aussi itam dañ koy suivre bu baax a baax ak xalaas ak yooyu noonu. Waaw, nuyu naa ñëpp daal, gërëm leen.
Jërëjëf, jërëjëf Rama, c'est gentil.
Merci beaucoup.
Alors chéri Coco.
Chéri.
Coco.
Ah waay ndeysaan.
Coco Banne.
Jigéen bu am jëkkër warul am xarit bu góor.
Waaw.
Point barre.
Jeex na.
Wasalaam.
Man bu ne nii rek ma kontaan. Waxam du
Bu ko amee nga fase ko.
C'est vite fait.
Ah mais oui.
Doom ndey buuba.
Voilà, chers téléspectateurs, alors gis ngeen avant que may jox Abba mu tëj.
Mubutu.
Kuy Mobutu?
Ah, Mobutu Mobutu sonal nañu ñi de. Ah waay yow, mu fase ma fase ko rek. Mbete ku ne ci guerre.
Ah mais wax na dëgg loolu.
Pape Samba équipe technique bi ñëpp dem nañ.
Ñëpp dem nañ. Non mais Mobutu.
Voilà, donc di remercier équipe technique bi ñi nga xamante ne vraiment ñoom ñoo nekkoon réalisation, Pape Samba. Caméraman yi vraiment ñëpp a ngi ci biir, ah ki nga xamante ne mooy Amza, Pape Aniga ak kan ak kan moo fi nekk tey?
Amza Ahmed Niang.
Mor Xarma.
Mor Xarma.
Ahmed Niang.
Baye Niass.
Baye Niass photographe.
Ci photo bi.
Waaw, ak kan? Hamza, waaw, Hamza tudd naa ko.
Ñëpp rek, ku lim juum, ñëpp rek, équipe bi.
Abdourahmane Son, waaw, Abdou ah kooku moom depuis Sen TV la man ak moom.
Rek. Ñëpp, Abdourahmane, Waaw.
Ak kan? Cheikh Ibra.
Moo njëkk a bàyyi.
Ak kan? L'homme.
Ak Buuba.
Kay yàlla.
Ah, moo ii moo montage Racine moom kenn du ko fàtte.
Youssou Ndour a génne. Youssou Ndour a génne ay tablette teg di ko may technicien Abdourahmane Baye Sen TV wallaahi.
Mansour décor, vraiment Aba décor.
Waaw.
Ñoo ci jàpp.
Waa SSP.
Waa SSP.
Wallaahi dëgg la.
Ak kan nga ne?
Lamine Bayo, Lamine Bayo.
Lamine.
Lamine Bayo.
Bayo.
Lamine Bayo.
Ñëpp rek.
Production.
Jee ñëpp rek, kulim juum.
Non, kooku maa ngi ñëw ci moom at.
Ñëpp rek. Ñëpp rek jee, ñëpp rek.
Promotion ak tons.
Kulim juum ak promo ak tons, ñoom ñëpp, bilaay bilaay, ñëpp rek.
Tanor.
Kookan la noonu?
Aïssata.
Eh.
Noonu mbuub.
Ii, kooku.
Aïssata, suñu Aïssata la.
Aïssata.
Sama cafétéria.
La ilaha dama lii loolu.
Sama cafétéria Aïssata.
Aïssata rek.
Kenn du Tanor Mbuub.
Aïssata ñu ngi koy remercier.
Bu baax
Sonn na lool ci émission bi. Ak ci sonn. Ak kan noonu? Eh, tonton Kamou, ah déedéet, kooku moom suñu tonton la, suñu papa la.
Le grand styliste.
Ak kan?
Le Tanor Son.
Ak ñëpp rek.
Tanor Son.
Tanor Son.
Ñëpp rek.
Waaw, damay lim rek.
Ak Papa Samba Thiam, le grand réalisateur.
Waaw. Papa Samba, ñëpp a ngi ci biir.
Ñëpp rek. Ñëpp rek.
Cissé.
Cissé.
Waaw.
Ñëpp rek.
Ñëpp a ngi ci biir di remercier ki nga xam te ne nag mooy suñu producteur.
Ñëpp rek. Mais kenn du moom parce que Dieng, li ma jaaxal ci Bouba mooy parfois day indi ay thèmes yu compliqué yoo xam ni thèmes yu dul am conclusion.
Bouba Ndour. Nee na damaa bëgg kër yi tas.
Thèmes yu dul am conclusion.
Kër yi toj.
Ay thèmes yu métti lay indi.
Ba pare nee na kër yi tas.
Macha Allah.
Kër yi tàng.
Macha Allah Ndour.
Ayca, jërëjëf. Donc ñu ngi remercier équipe technique bi ñëpp au complet, vraiment ku fàtte, ku ñu fàtte rek nga xam ne xel mooy fàttu, waaye yéene nañ leen ko yéen ñëpp. Donc di leen jox rendez-vous dans 15 jours rek, incha Allah, yàlla ñu yàlla may ñu fekke ak tal. Ah, ñu ñëw toogaat fi rek fas yéene leen bégal yéen téléspectateurs yi, yéen ñi nga xamante ne yéen a safoo TFM, rawatina émission Kakatar. Di leen jox rendez-vous dans 15 jours.
Waxoon naa la de.
Bye bye.
Moom waaw, waxoon naa la jéen nag nañu fàttaliku ñun nag amuñu xel. Bi ñu nekkee Sen TV, Abdourahmane bi mu bàyyee dañoo toog di ko jëw naan dafa wor Abdourahmane.
Bàyyi. Ay, xanaa yow yaa ko jëw.
dafa yàlla dafa wor. Après ñun xoolal yàlla def. Moo tax il ne faut jamais dire jamais. Xool li yàlla def. Ay ci di kontaan ci Mbay Turquie, Mbay Istanbul, Mbay Teranga, sama waa ji ku farloo koy jël. Ay ci mu ngi noonu Mbay Teranga, nga xam ni xeetu chemise yu mel nii moom moo koy def. Maa ngi koy kontaane bu baax a baax a baax. Waaye daal boo gis ma sol ko bu dul Samba kenn borom Bonavita am di cuus de te yu tey yi am di moo ko def. Donc maa ngi leen di kontaane, gars yi dañuy jàpp ci combat yi. Ni ñu bëggee sañse, bu doon lu ñu sol dañ koo jënd, kon duñu yóbbu ca kër ga dara. Yàlla na seen jàmm yàgg. Donc di bég ci ñi nga xam ni
Man damay jënd Man lu ma sol
Mais ñun dañuy jënd de.
Mais ay sañsekat laa wax.
Man maa man sama poche ma solo.
Sañsekat bàyyi.
Waaw, man sañse wu.
Sañ da ngay solu yow.
Man damay sañse nga naan man damay sañse. Man sama poche ma solo la.
Tàggoo ngeen.
Ah non non, ci émission bi la bokk.
Ku nekk sa solo la.
Ah.
Day solu. Ku nekk sa poos la solo
Sañse ba rafet.
Man sama poche ma solo la.
la. Maa solo sama bopp.
Sa poos.
Sama poos.
Ay waay, émission bu jeexee ma wax la dëgg. Di kontaan ci ñi teewoon ci plateau bi yëpp, di kontaan ci sama invité yi ak waa ñi nga xam ni ñoom ñooy orchestre bi ñëpp.
Baal naa la yow.
Maa ngi leen di kontaane bu baax a baax a baax, di joxaat téléspectateurs yi beneen rendez-vous ci beneen numéro Kakatar. Donc ñu ànd ceeg beneen artiste. Donc man artiste yi ma yitteel ak beneen thème, say thème la. Donc man artistes yi ñoom ñoo ma yitteel, maa ngi leen di woo. Donc artistes yëpp nanu ma xaar, dinaa leen jël surtout nag Waaw jiyee bay ma ay waay buy nuyoo du ma ko déranger, bu may tàggoo muy ruube, buy ubbi du ma wax dara.
Nii. Buuba, kii kañ lay dem? Di remercier aussi Momo vraiment.
Momo, waaw.
Waaw, def na fi lu am solo, di ko remercier ci teewaay bi ci biir émission Kakatar bi.
Momo Dieng. Ku am yar.
Vraiment nit ku baax la, ku oyof sax.
Ku am yar, ku am teggin. Ñu bàyyi ko, mais Momo, balaa ngay tëj, nu waxtaan, nga wax ñu programme yi nga am ak projet yi fañ la toll ak single bu bees bi nga xam ni moo nar a lëmbee réew mi. Donc nu bàyyi la nga sànni ay kàddu balaa ngay tëj émission bi.
Waaw Aba, xanaa di nuyuwaat Sénégal rek, di nuyuwaat àdduna yëpp, fukki penc ak ñaar yëpp maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. Vraiment di nuyu samay xarit, samay am di jàmm, rawatina nag waa Ndobin Groove.
Ndobin Groove.
Waaw, nga xam ne dañoo yàgg lool Ndobin Groove, groupe bi ak staff bi yëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, équipe bi yëpp vraiment. Di nuyu nag sëñ Moustapha Dramé, suma xarit, may ñëw daf ma woo, def ci poche yi, def ci oto bi essence, def ci poche yi dara.
Wol géer ñi, wol géer ñi ak corona gi nii, wol géer ñi.
Ah, ñi nga xamante ne nag ku ne xam na ne Covid bi yàgg na de.
Dëgg la, dafa metti.
Toogaay bi yàgg na lool durant 7 mois.
Wallaay sonn ngeen.
Ñoo ci jàpp de.
Toog defuñu dara.
Dëgg la.
Donc nag nit ñu baax ñi rek ñoo ci doon jàpp, ku ci mel ni suma mag Alé Niang, ah Ndiaye borom Saprolé Yoro Ndiaye, suma mag yu baax yooyu, su ma limee rek damay juum.
Ak say doom, ak say doom.
Samba Niang Ak sumay doom.
Ak sa doom yi, waaw, jàpp nañ ci.
Waaw, sunu doom yi, sunu doom yi vraiment jàpp nañ ci combat bi bu baax a baax a baax a baax.
Ñaw, merci Momo.
Xam nga ku lim da ngay juum. Waaw, ñi ñuy jàppale bari na lool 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 lool. Waaye nag vraiment ak Papi Ndiaye, c'est que Ndiaye ak Atoumane, ah ku ci mel ni Bakka Cheikh Ba Bayo Amina, sama gars yi nga xam ne bu may soirée ñuy ñëw.
Xam nga, bàyyi fa seen doole, seen ñax. Donc fans yi, ñun amuñu ñu seen fay, amuñu seen fay. Bargny, Bambilor, Tëngéej, Mbaaw, ñëpp maa ngi leen lébu gi yëpp. Maa ngi nuyuwaat ñëpp vraiment, di seen doom, di leen wax ne nag Momo mu ngi ni seen doom, seen rakk, seen xarit, di seen lépp, di seen yaakaar aussi. Sénégal yëpp fa ñu nekkoon ba tey jóguñu fa. Ña nga fa, fans yi ñu ngi ko doon xaar, yàgg na lool ci Covid bi, durant Covid bi yëpp fans yi: "Momo, looy def? Momo, dégguñu." Mais nag liggéey bi lii rek la woon.
Waaw, lu jot yomb.
Lu jot yomb, ñu ngi woon studio di liggéey. Te nag li nga dégg nii la des a ko gën a doy waar de.
Ah.
Maa la ko wax.
Da nga noo ñamal.
Dama ne du ma leen may dara.
Ayca.
Ayca.
Nan doxal.
Xiif naa, ñu tegal ma ñam, sama xel mbas ma dem ci yow, ma daldi suur, fekk booba lekkuma dara. Kaay ñu juboo, kaay ñu jubooy. Soo bëggee bul bëri seet looy la ngay gis ak li am du doon benn. Soo bëggee da ngay gumba taxlu, seytaane waxul dëgg, yàq ni xalaatoo. Ana lépp yi kon ay yow sama chéri daf ma mere, te su ma mere sama yoon dina wét lool. Chéri boy, bul ma mere lay lii la law. Ay yow sama chéri daf ma mere, sama mere waaw, sama yoon dina wét lool. Mama tini, bul ma mere yaay boy. Li ci li ci li ci li ci mbay gumbe, li ci li ci mbay gumbe, sama chéri boy daf ma mere.
Waxal, waxal waay.
Li ci li ci mbay gumbe, sama chéri boy daf ma mere.
Waxal, waxal waay.
Mere na ma chéri yi lee lee lee. Ay yow sama chéri daf ma mere, sama mere sama yoon dina wét lool.
Aye, sama chéri daf ma mere, te soo ma mere sama yoon.
Wuy ale ñaa aye, man sama chéri daf ma mere, sama mere sama yoon dina wét lool.
Aye,
Serigne Moustapha Dramé, Dramé Kanji Socé.
Te soo ma mere sama
Li ci li ci li ci li ci mbay gumbe, li ci li ci mbay gumbe, sama chéri boy daf ma mere. Waay li ci li ci mbay gumbe, sama chéri boy daf ma mere. Mere Soda Njaay mere na ma chéri yi lee lee lee. Ay baala ñéeme yeewul pàccangul riir baala ay sa njaay.
Aye, baara.
Ay lébu lanu. Ay lébu lanu.
Bala ay sa njaay.
Kon ay baala ñéeme yeewul pàccangul riir baala ay sa njaay.
Kon ay Baara.
Ay lébu lanu. Ay lébu ngeen.
Yeewul pàccangul riir bala.
Dogo may ma ay sa njaay, sëriñ may ma ay sa njaay, ngeen may ma ay sa njaay, sëyur may ma ay sa njaay. Caw ay baala ñéeme yeewul pàccangul riir baala ay sa.
Beaucoup.